Kon bu fekkee ne Alquran, même boo nekkul ci période boobu noonu, waroo ko laal fii ak amoo njàpp. Waxuma laak nag boo nekkee ci période boobu noonu. Par contre, jigéen bi am na droit jàng Alquran. Seydina Muhammad, ñoo ngi lay nuyu, soppe bi. Par contre, jigéen bi am na droit jàng Baqara ba Naasi bu ko neexee. Am na droit di waxtaan ak nit, di ko jox ay aaya Alquran, ñuy waxtaan ci xam-xam, mu koy jox ay aaya Alquran. Kaamil mu koy jàngee bu fekkee ne moom lay jàngee, wala mu téye téléphone am par exemple, wala mu yor kaamil boo xamante ne dafa am Alquran ak tafsir ak yu mel noonu. Yooyu yëpp dagan na. Togg ak fóot, ça n'a rien à voir. Moom la ñu commencé woon ne njëkk l'islam, gars yi dañ doon beddi seen soxna yi, waaye mun na togg, mun na fóot, mun na sax ñëw yére yi nga war a jullee sax mu fóotal la ko, dara nekku ci. Kon nañu bàyyi xel ne ci côté jàng Alquran bi ci laa toll. Jigéen même bu laabul dafa war di zikar lu bari. Bokk na ci li nga xamante ni moom mooy tax jigéen ñu bari di tayal pour julli ginnaaw ba nga xamee ne laab nañ, mooy période yi ñu daan julli bu jotee dañ koy arrêté, ndax dafa xaram ci ñoom évidemment, mais dañuy bàyyiwaale leneen. Dañuy bàyyiwaale zikr, bàyyiwaale toog déyoog seen borom. Waaye c'est plus préférable que jamono bi nga julliwul nga remplacer ko par jàng Alquran, nga remplacer ko par istighfar, nga remplacer ko par salaatu ala nabi. De ce fait, yow boo laabee, amoon nga rythme bi ba tey, da ngay continuer li nga daan def. Kon baa ngi gën a insister ba tey ci jàng bi ak zikr bi moment yi nga xamante ni jigéen dafa nekk ci mbaaxam. Li xaraam ci moom rek mooy mu téye kaamilu Alquran bu mat, lu dul ne laa wax koo xamante ni daf koy jàngalee wala daf koy jàngee comme kuy dem daara di jànge. Loolu lañ nekk di wax ni la nabiyan. Jigéen bu gisee mbaax mën na jàng Alquran, mën na laal téere fekk du kaamil, mën na def ay azkaaram, zikru yu muy yor, wirdu yu muy yor, mu continuer di ko def, du ko ci yàkkal dara bu ko neexee. Jigéen dafay xaraam ci moom mu tawaaf kaaba gi la ñuy wax, wër kaaba. Léegi nag bu taseweek muy aj wala muy umra, nu muy def? Am na deux options. Benn mooy mu utiliser loo xamante ne dafay tere deret bi ñëw, mu utiliser loo xamante ne dafay tere deret bi ñëw, bu boobaa mu continuer def tawaafam ba mu jeex. Wala mu def lépp loo xamante ni xujjaaj bi daf koy def, xujjaaj yi dañ koy def, ba mu des tawaaf ak daw bayna safaa'i wal marwa. Ku jigéen ki, ngir Yàlla téye leen question yi ba ñu pare, s'il vous plaît. Ku jigéen ki mën na def lépp durant pèlerinage bi ba mu des mu wër kaaba gi ak muy daw diggante xeeru Safa ak Marwa. Tudd Yàlla moom lañ nekk, wax nañ ko, ñoo ngi ciy avancé. Donc on va essayer de récupérer la vidéo, après ñu dugal ko suñu chaîne YouTube pour ñu bëgg rattrapage. Jigéen, waxuma la sax mën na, mais c'est recommandé moment yi nga xamante ne setul muy zikar lu bari. Léegi nag mani bu fekkee ne ci tawaaf la, jamonoy tawaaf, bu boobaa bu demee ba laab mën na def tawaaful ifaada bi nga xamante ne farata la, wa illa day def fidiya, mooy day rendi benn gàtt boo xamante ni moom mooy nekk à la place de tawaaf boobu noonu. Kon toujours rek bu ñu xoolee da ngay gis ne islam saa yu tëjee benn bunt rek mu ngi lay ubbil beneen boo xamante ne daf lay dimbali. Kon wax nañ ñaar yi nga xam ne ñoom ñoo ëpp importance, mooy moment bi nga xamante ni jigéen bi mënul julli te itam wala moment bi nga xamante ni jigéen bi mënul def ajam ba mu mat ni mu waree, naka la koy remplacer. Léegi nag jigéen bi nga xamante ni dafa laabul, moment boobu noonu non seulement du julli, mais du fay julli yi nga xamante ni moo ngi nekk diggante bi mu nekkee ci mbaaxam ba keroog muy set. Foofu nag c'est très intéressant te dafa ëpp importance ci li ñuy wax ni yépp, li ñu nar a wax ni yépp, fii moo ëpp importance, parce que man su ma exagéré wul mun naa ne 90% des Sénégalaises musulmans dañoo réere fii nii. Donc nañ ci bàyyi xel, ñu concentré bu baax Des même ñi nga xamante ne sax mën nañoo enregistrer à partir de fii, dafay am solo, donte ne mën nañoo jël aussi vidéo bi yëpp. Mooy que ne il faut ñu am, ñu xam waxtu bu nekk fan lay commencer, fan lay jeexee, pour ñu xam bu ñu mbaax fekkee ci foofu noonu naka la ñuy def. Il faut ñu xam bu ñu mbaax fekkee foofu noonu naka la ñuy def. Encore une fois, s'il vous plaît, man je suis très, xawma, trop curieux. Su ma gisee point d'interrogation, il faut ma jéem a lire te daf may déconcentré. Donc yéen a may dimbali, bàyyi leen laaj yi ba troisième position bi ñu ñëw ci, incha Allah. Man damaa bañ kumpa. Léegi newoon naa julli, il faut ñu xam waxtu bu nekk fan lay commencer, fan lay jeexee, pour ñu mun a xam ku jigéen ki. Bugguma bloquer commentaire yi, donc s'il vous plaît, encore une fois, arrêtez les questions. Il faut ñu xam ku jigéen ki wala ku jigéen ki, il faut mu xam waxtu bi fan lay duggee ak fan lay génnee pour ami, c'est que sénégalais dañoo doy waar rek. Mais encore une fois, léegi li waa ji doon wax ne je vous demande solennellement d'arrêter les questions, s'il vous plaît. Am ngeen passage boo xamante ne c'est uniquement pour ça. Bu ñu paree ci lii, vous me posez les questions, incha Allah. On s'est un peu préparé à ça. Voilà. Léegi jigéen bi, bu fekkee ne xam na waxtu bi fan la commencé, xam fan la génnee, bu boobaa dina xam moom bu fekkee ne mbaax bi dugg na ci moom wala set na, dina xam naka la koy defee. Léegi tisbaar, nañu commencé ci tisbaar pour ñu xam tisbaar fan lay commencé. S'il vous plaît, écoutez bien. Waxtu tisbaar moo ngi tàmbalee, bu fekkee Sénégal, moo ngi tàmbalee vers 13 heures et quelques, mais du ci heure bi lañ koy xoolee, du ci heure montre. Donc je vais m'expliquer, mais juste pour ñu mën a comprendre, parce que dafa am ñaari façon wu takkandeer ci li ma bëgg a jàngale. Mais ki nga xamante ne jant bi moo ngi fenkee ci penkoom, maanaam côté Makka, foofu la jant bi di fenkee ci moom. Bu jant bi fenkee, yoon bi muy jaar du doon direct, day ñëw ba ci kaw ni tourner, mel ni lu jëm à droite pour dellu ci ginnaaw. Léegi nag, une fois que mu ñëw ba ci digg bi pour mu tourner, loolu la ñu tuddee zawal. Zawal mooy jant bi buy jàdd nag pour dellu ci ginnaaw. Dafay ñëw, bu ñëwee ba ci à droite, ba ci digg bi, day tourner à droite, incliné wu côté droite, dem ci ginnaaw. À partir de moment boobu noonu ci ngay gis takkandeer, da ngay gis sa takkandeer nekkoon na à gauche, mais dafay ñëw, dafay commencer di tourner vers penku pour ñëw ci yow côté penku. Xam nga bu jant bi fenkeewee penku, sa takkandeer ci ginnaaw lay nekk. Buy tourner, sa takkandeer dafay dem à gauche, sa takkandeer bi day commencer à gauche, delluwaat ci penku bi. Foofu la tisbaar commencé. Est-ce que comprendre nañ? Foofu la tisbaar, loolu la ñu tuddee zawalu shams, foofu la tisbaar commencé. Léegi tisbaar fan la yam? Tisbaar moo ngi yem coucher du soleil. Bu demee ba jant bi so, foofu la tisbaar yam. Kon bàyyi leen xel bu baax, jigéen ñi, képp koo xamante ni intervalle bii nii ba ngay am mbaax fekk dugg na, fekk intervalle bi dugg na. Déglu leen bu baax. Képp koo xamante ni ba ngay gis sa mbaax fekk intervalle boobu dugg na, boo laabijee, boo laabee, da ngay fay tisbaar, da ngay fay tàkkusaan. Yaa ngi ci seen waxtu ñoom ñaar ñépp. Da ngay fay tisbaar, da ngay fay tàkkusaan ci intervalle boobu noonu. Wala yow laaboo woon, dangaa nekkoon ci sa mbaax, mais ba ngay laab fekk c'est vers 18 heures, 19 heures ci suñu jamono yi, maanaam jant bi sowagul. Boobaa bul wax ne tàkkusaan kese ngay fay de, déedéet, da ngay fay tàkkusaan ak tisbaar, maanaam da ngay julli tisbaar, julli tàkkusaan, ba tey yaa ngi ci seen waxtu. Nee naa la tisbaar moo ngi commencé ci zawal, moo ngi yem coucher du soleil. Tàkkusaan ci muxtaaram moo ngi commencé bu jant bi, bu sa takkandeer bi demee ba tolloowaat ak yow ci digg bi, ñëw penku, féete penku, ba pare ngeen tolloo. Ça veut dire que toute chose, da ngay jël bépp mbir nga teg ko, nga xool ndax mook takkandeeram ñoo tolloo. Foofu la muxtaaru tisbaar. Muxtaar buñ ko waxee mooy heure bi nga xamante ne c'est recommandé pour mukallaf bi julli foofu noonu. Foofu la yem, mais heure bi jeexagul. À ce moment foofu mu yem nag, foofu la bu tàkkusaan commencé jusqu'à ba tey jant bi so.
Donc def leen ko ci seen bopp que ne bépp jigéen boo xamante ne dangaa laab, dangaa set njëkk tàkkusaan di jot, sangu ngaak sangu ngoo yépp, xamal ne tisbaar ak tàkkusaan moom danga koy fay. Bépp jigéen boo xamante ne tamit heure tisbaar bi dugg na, julli woo ko ba après loolu dal la, donc xamal ne boo setijee itam da ngay fay tisbaar, da ngay fay tàkkusaan. Léegi nag nañ dem ci timis ak gée pour ñu xam seeni heure ñoom ñaar fu ñu commencé. Bu fekkee ne timis moom, bu jant bi soowee rek waxtu bi commencé na, bu jant bi soowee rek waxtu bi commencé na. Fan la yem? Moo ngi yem fajar. Fajar, fajar la timis ak gée seen waxtu fa la yem. Bu fajar jotee rek jeex na. Kon itam yow jigéen bi nga xamante ne da nga nekk ci sa mbaax, dafa war ci yow nga vérifier wu avant ngay dem tëddi. Ah, mooy yow xam nga ne soit 3 jours ngay gis wala 4 jours. Donc troisième jour bi, avant ngay tëddi, dafa war ci yow nga xool. L'islam nag tegu la ngay jug ci biir guddi gi pour vérifier waat, déedéet. Yow ñaari ñaari yoon rek nga war a xool, mooy balaa ngay tëddi ak boo yeewoo. Donc cela veut dire que ni nit ki dafa war a yeewu njëkk fajar, def ay naafilam, def ay zikaram, ba après fajar doog a jot mu julli. Léegi nag ku jigéen ki bu fekkee ne dafa laab ci biir guddi gi njëkk fajar ji jot aussi, na xam ne dafay fay timis, dafay fay gée. Bu fekkee ne ku jigéen ki laab na, set na ci deretam njëkk fajar, dafay fay timis, dafay fay gée. Même bu fekkee ne, nu mu tudd, sanguwul ba fajar jot. Penku moom mooy fi kaaba gi féetewee. Xam nga nit buy julli ci kaaba gi lay féetewee, lay féete, mooy qibla. Qibla, xam nga jullit ñi ñépp kaaba gi la ñuy uti. Bu dee Sénégal, heureusement fi kaaba gi fenke, foofu la suñu jant bi di fenke en même temps. Mais am na ñu nekk derrière Mecque, donc ñoom fi kaaba gi di fekk di féete, duut foofu la jant bi di fenke, mais fa lay sowee. Je pense que vous avez compris. Léegi nag ma ni ku jigéen ki itam, bu fekkee ne par exemple timis dafa jot, moo xam julli na timis wala julliwul timis, après nag mu gis mbaaxam, bu demee ba laabi, bu dee julli woon na timis, c'est bon, gee rek lay fay. Bu dee julli wutoon gee itam, bu boobaa, bu dee julli wutoon timis, bu boobaa timis ak gee yépp lay fay. Fajar nag fan la heure am commencé? Fajar heure am fi muy commencé mooy fi ñuy sentiree ne nge lëndamaayu guddi gi moo ngi dem. Ah, man je pensais que connexion bi c'est normal. Lëndamaayu guddi bi moo ngi dem, après leeraayu bëccëg bi moo ngi commencé di ñëw. Dans ce cas fii la fajar commencé. Ci wax bi gën a yaatu, donte ne fajar moo gën a compliqué pour comprendre ci fiqh. Waaye ala kullin nañu xam ne moo ngi jeexee waxtoom, moom moo ngi jeexee carrément ci à partir de bu jant bi fenkee, mooy lever du soleil. Lever du soleil, foofu la jant bi di, foofu la fajar di jeexee. Donc fii nii bu fekkee ne comprendre nañ heure bu nekk fan lay commencer, fan lay jeexee, de ce fait c'est pas un problème. Comprendre, jigéen bu nekk dana comprendre kon à partir de fan ak fan laay fayee wala laay jullee. C'est bon. Beneen bi mooy ci côté koor. Koor bi, ku jigéen ki du fay loolu moom, je pense que c'est même pas day fay boog, je veux dire ku jigéen bu fekkee ne kii bi passé na, Ramadan bi passé na, dafay fay kooram. Même bu fekkoon ne nag dafa woor ba mu des une minute pour jant bi sow, mu gis fa mbaax, bu boobaa koor gi yàqu na. Léegi nag am na ci nit ñoo xamante ni par exemple ñoom dañoo am problème ci seeni mbaax, soit du ñëw régulièrement wala dafay bëri lu muy changer lu bëri. Shariatul islam, mbaaxu jigéen mënul passé 15 jours, mënul passé 15 jours. Lu mu gudd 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 ci 15 jours lay yem. Léegi nag nit ki bu fekkee ne moom dafa commencé par exemple gis 5 jours, dem ba ci kanam avant muy jeexal weer wi mu gisaat, Demaat ba ci kanam mu gisaat. Donc kooku noonu nan lay def?